Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Naka noonu di ziyaar sunu buntu ci Sëriñ Touba, Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké, di ko ñaan sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Waaye di ko ziyaare noonu tamit ki nga xam ne mooy sunu ndey daara, soxna benn Mbacké, di jël kàddu ziyaar tamit di ko jébbal mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo nekk fii ci kër gi, fii ci nga xam ni fi lañ fas yéenee xidma ci li nga xam ne mooy magal gi. Di ziyaar mbokki taalibe yépp, teg ko ci seen loxoy jëwriñ, rawatina ak daara Tazawudu Shubaan, jëwriñ Bekay Kamara teewal fi jëwriñ Lassana Kamara. Kon di leen ziyaar ñoom ñi nga xam ni sunu borom tamit dafa dogal ñu daan ànd ak ñun fii ci liggéey bi, sunu borom dogal ñu génn am lu ñu wuti. Di leen ñaanal lépp lu ñu wuti rek sunu borom yombalal leen ko ba ñëwaat fii ci barke borom Touba. Waaye tey nag mu nekk édition bu njëkk ñuy amal lu mel nii fii ci kër gi, waaye jëmale ko rek lépp ngir waxtaan ci màggal gi ak bisub sëñ bi nga xam ne dafa waxoon bis bi ñëwatee képp ko xam ne sama mbég sa mbég la nga sant le ma ci sama borom. Kon tey jii dañu am thème bu ñu fas yéenee indi waxtaanee ko, lu jëm ci màggal gi ak contexte mbas mi fi ne. Kon loolu lañu fas yéenee waxtaanee, moo waral jotaay bi tey jii, ngir nga xam ni dinañ ci mën a jàjji mbokki taalibe yi ak mbokki jullit ñi ba lépp loo xamante ni sëñ bi bëggee na ko ñu taxawee ko ci bis boobu noonu, ñu dem ci suñu kéem kàttan. Plateau bi ñu toog nag ñu ngi ci ànd ak suñuy jëwriñ, ku ci njëkk muy jëwriñ Bekay Camara, comme ni ma ko waxee ci njëlbéen ga, moom moo jiite commission culturelle bu Daara Tazawudu Shubaan. Commission culturelle bi moo yor lépp loo xamante ni wàllum njàngale la ak njàng, lépp loo xamante ni wàllum maanaam jëm ci alxuraan ji la, wàllum xaside yi la, lépp rek ak yar gi lépp ñoom ñu leen ko dénk. Kon moom mii moo ko jiite. Waaye tamit mu am beneen taxawaay bu mu taxaw, moo maanaam taxawaay jëwriñ, teewal fi ki nga xam ne moom mooy jëwriñ Laasana. Kon jëwriñ Bekay Camara moo ñu féete ni sunu ndijoor. Di ci toxal tamit ki nga xam ne mooy secrétaire général bu daara ji, bu jëwriñ Alioune Badara Kane, moom mooy xam ni moom mooy secrétaire daara ji, am pàcc bu am solo ci liggéey bi. Waaye fii ci sunu càmmoñ dinañ janoog ki nga xam ne moom mooy soxna Astou Dem, commission médicale daara Tazawudu Shubaan moom moo ko jiite, xam ne moom la ñuy gën a xamee commission santé bi, li lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ci daara ji, moom muy soxna Absatou Dem moom moo ko jiite. Ki ñuy mujjee présenté muy soxna Mbayang Ndour, nekk jëwriñ tamit ci soxna yi, teewal fii ki nga xam ne moom mooy jëwriñ soxna Mati Joxaane, moom tamit mu bokk tamit ci commission culturelle bi, bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàngale di ci wàllum daara ji, di indi yar tamit ci li nga xam ne moom mbokki taalibe yi. Kon dañuy bañ a guddal rek di tàmbale waxtaan bi ci jëwriñ Bekay Camara. Ginnaaw bi ñu ko joxee mu nuyoo ba pare, dañuy dugalaale rek laaj bi njëkk, mu nuyoo rek daal di continuer tontuwaale. Kon jëwriñ Bekay, bu ñu seetloo jamono jii, maanaam li ñuy njëkk a ñëw rek loo xamante ni dafa am solo lool ci ki nga xam ne mooy taalibe bi, xam ne mënul ñàkk ci taalibe, muy li nga xam ne baatu muy ndigal. Te taalibe bu ko dul wéyee kat, maanaam sag taalibe lu ñuy xooraat la. Te baatu ndigal mel na ni jamono ji dafa rafle lool ci ñun ñi nga xam mooy taalibe yi. Kon nag bëggoon nañu am maanaam lu ñu baaxee mbokk taalibe yi jëm ci baatu ndigal boobu noonu, nga xam ni dinañ ci mën a jàngatiwaat, xam ne ndigal kat mënul ñàkk ci yoon bi, ne taalibe ndigal rek la war di jëfee, ci la war di sax ba ilaa yawmi diin. Kon jëriñ Bekay, dañuy jox nga nuyoo rek, nga ñëwal ñu ci baatu ndigal boobu. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, leen ziyaar baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom guddal fanam te may ko wér.
Waaye di ko ñaanal sunu wasila di Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacke, di ko ñaanal Yàlla sunu borom guddal fanam te may ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu ndeyu daara di soxna Mbène Mbacke. Di nuyu waa daara jëpp, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo yi ki nga xam ne mooy secrétaire général, muy Alioune Badara Kane. Muy nuyoo boo xam ne dafa bawoo ci jëwriñ Laasana mu génnoon, ñu teewal ko fii tey. Ñaan Yàlla fa ñu nekk ak mbokk taalibe yëpp, yan leen fay sunu borom taxawu, doxal leen ay xéwal ci barkeb Seex Xaadim. Waaw, ñuy ñëw rek ci laaj bi nga xam ne moom la sëñ Assane di laaj, muy baatu ndigal. Waaw, baatu ndigal buñ ko waxee mooy loo xam ne day bawoo ci sunu borom subhanahu wa taala, wàcc ci yonentam bi nga xam ne ni moom la ne wa innaka la ala xuluqin azim, yow day yaa gën a rafet jikko ci li ma bind. Waaye diine yi nga xam ne mooy diine lislaam gu ñu ne, nga xam ne sunu borom moo ne inna diina indallahi islaam, diine fa man mooy diine lislaam. Diine googu moo ñu tënk ci ndigal, nga xam ne day loo xam ne su bawoo ci sunu borom wàcc ci yonent bi, ñi nga xam ne ñoo fi représenté yonent bi, ci ñoom lay wàcc seen loxo. Tey nag si nga xam fi ñu xam ne ñun fa la ñuy jëlee ndigal, muy bawoo ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kon day mel ni loo xam ne la ci sunu borom lay jóge, waaye ci moom lay delluwaat. Ana nan lay delluwaatee ci moom? Mooy sunu borom subhanahu wa taala, gannaaw ba mu la sàkkee jullit bi, sàkk la ngir nga jaamu ko. Foofee soo yoo tënkoo ci ndigal loolu mu la jox, maanaam jaamu ko, bu koor jotee nga koor, bu aji Màkka jotee nga def ko, ak lépp loo xam ne lu baax la rek nga tënku ci, de jàppal ne yow li ñuy wax ndigal yaa ngi ci loolu. Waaye saa yoo wàccee ndigal suñu borom yi, tënku ci leneen, na nga xam ne ak koo mën a doon, li ñuy wax ndigal wàcc nga ko, ndax dafa am fu muy jóge, am fu muy dellu. Te ku ne xam ne suñu borom amul lu taq, amul lu tilim, lu set la am. Kon lépp loo xam ne danga ko koy delloowaat di ko ko jox, dafa war a nekk lu gën, waaye lu baax, waaye nekk lu sell. Ndax kat ak jullit dafa war a deñ ak réer. Lépp loo xam ne nii saa yoo ko defee ay bàkkaar fekk la ci, jàppal ne yow yaay ki nga xam ne yaay ki wàcc ndigal. Kon su ma la koy tënkal rek, dama lay wax ne jullit bi nga xam ne daal yaa ngi tënku ci di la islaam digal, moytu la mu la tere, yow yaa ngi tënku ci ndigal. Leneen la cay dooleeku nag mooy gaay baax yi nga xam ne nii wàccee bàyyi na leen fi, nga xam ne ñoo fi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñee képp koo xam ne nii tënku nga ci ndigalam ak foo mën a jóge rek, boo defee li mu la wax yaa ngi ci ndigal. Ndax li tax ñu sañ a wax loolu, Sëriñ Tuubaa daf ñoo xamal ne kat maanaam yoonu murit dafa am loo xam ne daf ñu ko wax ci ñu képp koo xam ne ni sa kàddu, sa làmmiñ yaa ngi ci tudd baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulillah, nañu xam ne kat yow nañu jàppee sunu mbokk. Kon day mel ni benn noonu la ñu am, muy iblis. Kon saa yoo tënkoo ci loolu ak foo mën a bokk, yaa xam tarixa boo mën a bokk, yaa ngi def la la Borom tarixa ba digal, yaa ngi tënku ci ndigal, waaye saa yoo ko bàyyee rek mooy nga ndigal. Kon ndigal daal, su ma la koy tënkal, dama lay wax moo loo xam ne nii saa yu ko jullit bi jëfee am tiyaaba, waaye saa yu ko bàyyee am bakkaar. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon daal bu ñu la koy tënkal, loolu daal lañ la mën a wax ci tënk kàddu yu gàtt ne muy ndigal.
Jërëjëf jëwriñ Bécaye, mën naa ni dañ laa jox laaj boo xamante ne mat na waxtaayu jotaay, waaye liñ ciy toftale rek mooy li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon: ndigal moom caabi la rek, bu ëppee du ubbi, bu yeesee tamit du ubbi. Kon taalibe bi sax ci ndigal rek moo ko war, ndax moom mooy nekk li koy jariñ. Dañuy ñëw rek ci soxna Absatu, moom mi fi teewal commission médicale, jiite ko ci maanaam ñu laaj ko rek gannaaw ba mu jokkalee nuyoom ci maanaam ban jàngat la ñu mën a defal ci màggal gi ñu jëm ak contexte Covid bi, maanaam mbas mi fi ne. Nga xam ni wax ji bëri woon na ci lool, waaye ñu xam ni maanaam wax ji moom lu mu bëri bëri, kàddu gi benn la, te taalibe bi benn kàddu la ñuy déglu. Ba ndigal li jubee muy maanaam màggal gi dara du ci soppeeku te niñ ko daan defee, waaye sëriñ bi ak taxawaay bi mu ci am boobu ba léegi, ci depuis bi fi mbas mi duggee ba léegi, kenn ku ne tegal na ko sa bët. Dañuy bëgg rek nga indil ñu ab jàngat boo xamante ni ñun ñuy teewlu dinañ ci mën a jàngataat, mën a xamaat sunu taxawaay ci lépp loo xamante ni moom la ñu jànkonteel ci àdduna gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant bu baax ku tedd ki ci boole gi mu ñu boole ci njabootam. Naka noone ñu ngi ñaanal bu baax sëñ Muntaxa Bachir, Yàlla guddal fanam, may ko wérgu yaram, ba li mu nal ci yoon bi yépp saa borom yombalal ko lépp. Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké, suñuy buntu ci yooni ku tedd ki, di nuyu njabootam gépp ak suñu ndeyu daara di soxna Mbène Mbacké. Di nuyu képp ko xam ne yaa ngi ñuy déglu rek ngir ne ñu andi yenn ci ay leeral li jëm ci édition bu spéciale bi. Waa sëñ Assane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci question bi mu jëm ci contexte màggal gi ak mbas bi fi nekk. Xam nañ ne mbas mi moom, wax dëgg Yàlla, dafa nekk benn contexte bu particulier ci atum 2020 bi, waaye de ñu xam ne rek sëñ Mountakha Bachir, maanaam ki nga xam ne mooy kilifa ci yoonu murit, moo njëkk a nekk exemple ci xeexu mbas bi, ndax moom moo njëkk nekk nit koo xam ne jël na alal ju takku dugal ko ci riposte Covid bi, jàppale ko gouvernement bi. Loolu rek exemple la, ndax mënoon na jël alal jooju jox ko mbokki taalibe yi ne dama leen jox ndigal ngir ne ngeen xeex mbas mi, te bu ko joxe woon itam mbokki taalibe yi dinañ teg ay stratégie, def seen kéem kàttan ba xeex ko. Waaye bu jëlee loolu jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite réew mi, dafa doon joxe exemple rek, maanaam na ci ñëpp jàpp. Loolu rek, exemple boobu rek la ci doon joxe. Ñu ko ci sant bu baax a baax a baax, ndax gis nañ ne ci ginnaaw gi ñu bari jàppal nañ ci xeex bi, waaye exemple rek lañ fa doon joxe, comme exemple yu ñu doon jox ci contexte yëpp daal, même bu dul ci kii bi, ci mbas mi. Ci maanaam bëgg rek ñu tënku maanaam ci lu ku tedd ki bëgg, mooy maanaam màggalam gi ñu màggal ko ci jàmm. Tax na ba bu joxe woon ndigal ne bu ñu màggal si, amaana duñ ko def si, waaye màggal gi dayoo gi mu ko jox moo tax mu xam ne am na li fi nekk, waaye mu xam ne waruta mën a gàllankoor benn murit ngir mu màggal bis bu tedd bi. Loolu moo tax ay weer a ngi nii muy teg ay stratégie di ci waxtaan ak mbokki taalibe yi, rien que pour que mu teg ay stratégie yoo xam ne dina tax mbokki taalibe yi màggal si ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te kenn du lor boppam, du lor tamit njabootam. Ci loolu tamit mu ngi créer benn cellule d'alerte boo xam ne mu ngi ci boole ay professeurs yu mag ci yoonu santé.
Professeurs yi da leen a convoqué ba pare laaj leen ñoom seen xalaat ci mbas mi. Ñoo ñu nekk ñoo xam ne dañ koo jàng seen, maanaam dafa nekk loo xam ne seen liggéey la, lu ñu maîtriser lool sax. Bi mu leen ci laajee ay conseil, waxtaan ceeg ñoom pare jox leen ndigal ne lépp loo xam ne organisation la bu jëm ci màggal gi, te itam xeexaale mbas mi ba nga xam ne mbas mi du gàllankoor dara ci màggal gi, te itam màggal gi du yokk dara ci mbas mi. Loolu moo taxoon mu créer unité alerte boobu nga xam ne boole ñu ci ay professeur, ay mbokki taalibe ak yëpp, mu nekk unité d'alerte bu mag a mag boo xam ne depuis boobu mbokki taalibe yi ñu ngi ci di ci dox di ci wax. Mu nekk unité boo xam ne sensibilisation wér gu yaram mbokki taalibe yi war a ñëw màggal si yëpp, ñooñu ñoo koy saytu. Ci loole mu joxe benn exemple boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët, mooy maanaam muy sol masque. Loolu rek day wone ne dafa joxe ndigal ngir ne ñu takk masque yi. Loolu rek dafay am benn jàngal bu mu ñuy jàngal, mooy maanaam daa am leen loo xam ne moom lañ ci attirer attention mbokk taalibe yi, moo di ne masque boobu ñu war a takk ci jamono ji, buñ ko sax jàppee ne médecin yi ñoo ko wax wala ministre yi ñoo ko wax wala président moo ko wax ak yooyu, nañu jàpp ne ndigal la. Donte ne sol masque bi yombul, waaye ñu jëfee ndigal rek te xam ne sëñ Muntaxa moo ñu jox ndigal bi, te itam da koo def ñu gis ko, ba tax na war nañ koo roy ci loolu. Ci loolu itam yenn cérémonie yu mag yi daanaka daf ko aaye. Loolu yëpp jëm ci rek mu éviter rassemblement yi. Kon nag ñu xam ne moom ci premier acteur xeex mbas mi ci la bokk. Ba tax tamit mu joxoon ndigal ci njabootam yi nga xam ne dañ leen di bàyyi gët, bari ay taalibe ak yooyu, mu jox leen ndigal ngir ne ñu def ay vidéo, def ci joxe ci exemple raxas loxo yi, wan nu ñuy utiliser gel hydroalcoolique yeeg ak nu ñuy takkee masque yi, rien que pour que mbokki taalibe yi mun a gis ñooñu, roy ci ñooñu ngir ne ñëpp mun a doxee noonu, lépp rek ngir mbas mi mën a dellu ginnaaw, ñu mën a màggal ci jàmm. Kon ñu xam ne sëñ Muntaxa moom wax dëgg Yàlla teg nañu ci yoon bi ci naka la ñuy xeexee mbas mi, teg nañu ci yoon bi, def na ñu gis, joxe na ay exemple, sensibiliser na. Kon jàpp naa ne fi mu ne nii moom lépp loo xam ne lu ñu war la rek moom jiitul na ci, ñu war caa topp. Ba ci lu jëm ci contexte màggal gi, daf ko waxoon loolu yàgg na, ne woon ne benn mbindeef la rek, coronavirus benn mbindeef la boo xam ne mission bu jeexee rek dafay dellu. Te chiffre yi jamono ji ni mu doxee jamono ji rek war nañ mun a xam ne la mu waxoon ba tey moo fi ne woon ne benn mbindeef la, bu mission am jeexee rek day dem. Ndax tolloon nañ fi ay chiffres yoo xam ne ku ko dégg ku ne di nga tiit, waaye jamono ji ni ñu gisee ni mu régressé, daanaka ay fukk la ñuy am, ay 13 ci moment boo xam ne ñëpp a ngi daje, daanaka sensibilisation bi doxatul, daanaka takkatuñu masque yi, lépp luñ ci conseil yi ci doon def yëpp kenn defatu ko, te teewul chiffre yaa ngi wàcc. Loolu rek doy na kéemtaan. Moo tax daal ñu ngi ciy tuub bu baax, loolu rek la ñu amoon pour répondre ci question boobu.
Jërëjëf soxna Absatou ci jàngat bu am solo boobu. Li wax ni moom sëñ bi na mu ko daan defee rek, lu ñëw rek kenn du ko ci mën, mu wan ci yoon boo xamante ne bu ñu fa jaaree dañuy mucc ba faaw. Kon lii mu joxe muy ndigal, kon nañ ci jéem a def suñu kéem kàttan ba defee ko ni mu ko bëggee, ndaxte taalibe ba buy def moom daa war a def ni ko sëriñ bi bëggee, waaye waru koo def ni mu ko bëggee moom taalibe bi. Kon dañuy jublu rek ci jëwriñ Alioune Badara Kane nga xam ne mooy secrétaire daara Tazawudu Subaan. Ginnaaw ay kàddu nuyoom, dañ koy laaj rek maanaam nu daara ji nekkee woon doon waajee màggal gi, xam ni fii la ñuy ñëw ci mooy fii nga xam ne mooy kër sëriñ bi, di fi feesal suñu yéene, di xidma ci lépp loo xam te ni teg nañ ko ci ndigal rek bàyyeekoo ci sëriñ bi. Jëriñ Badou, bismillah.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, dañuy wax bisimilah barki borom Touba, bisimilah barki borom Touba. Kon sëñ Assane, ginnaaw bu nu ñaanalee sëñ Muntaxa suñu borom guddal fanam may ko wér, noonu tam lañ koy ñaanalee ki nga xam ne mooy suñu wasila muy sëñ Cheikh Awa Balla.
Di ñaan suñu boroom saxal ko fi, guddal fanam bu wér, ba naal yim naal liggéeyal ko maamam Cheikhul Khadim, suñu boroom kàttanal ko, yokk ko ba mu def ko ni mu ko bëgg. Di ñaanal tamit sunu wayjur, sunu ndey, muy soxna Mbène Mbacke, suñu boroom guddal ko fanam, may ko wér, mook ñu mbokkal liggéey bi yëpp. Kon ñu ngi nuyuwaat waa daara ji yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo jëwriñ Laasana, di ñaan suñu borom defal ko tawféex ba loolu nga xam ne maanaam moom la sàkku ci suñu borom kattanal ko ba mu ñëwaat ci jàmm, mook ñi nga xam ne ñoo génn ñëpp nekk ci daara ji. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi. Kon sëñ Assane, dañuy sawar tontu ci laaj bi nga xam maanaam moom nga laaj, di nu daara ji waajale màggal gi ak contexte bi nga xam ne ci lañ nekk. Daara ji moom maanaam nam ko daan waajee rek la ko waaje. Xanaa li ci dolliku rek mooy li période bi nga xam ne maanaam moom lañ nekk, muy période mbas mi. Ku ne xam na ni boobu ba léegi ñu ngi nekkoon di def ay réunion, di def ay CD, lépp rek ngir màggal gi gën a fawxa. Tey niñ ko defee mooy tënku ci ndigal rek, muy li nga xam ne sëñ Bécaye moom la doon wax léegi, ndigal. Ndax murit amul lu dul ndigal, lépp luñ ci def daal génnul ndigal. Ndax luñ ci tënkit dañuy dem ba ci kanam ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci yoon yi, muy sëñ Cheikh, waxtaan ceeg moom, mu xelal ñu, dolli ñu, ñaaxaat ñu, ñu yegge ko mbooloo mi. Defe naa ni loolu dong maanaam ci la daara ji nekk saa su ne. Te it màggal gi ku ne xam na nu muy doxe rek, muy jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Jàng alxuraan gi moom, ñoom waa commission culturelle bi nga xam ne sëñ Bécaye moo ko jiite, maanaam ñu ngi ci woon. Xam naa après rek sëñ Bécaye dina ci leeral ni nga xam maanaam noonu lañ ko doon defee. Jàng xasida it mosuñu cee jóg, muy kuréel yeeg muy durus yeeg yëpp ñu ngi ci woon. Bernde gi tamit moom daara ji mosu cee des ginnaaw. Te it dañu ñaan suñu borom gën ñoo kàttanal, gën ñoo dimbali bañ koy mën saa su ne. Kon daal sëñ Assane, ci gàttal daal, daara ji daal ni mu doon màggale, ni mu doon waaje màggal gi noonu la ko defee rek. Xanaa li ci dolliku daal mooy contexte Covid bi nga xam ne maanaam juguñ ci di soññ mbooloo mi, di leen ñaax, ndax ni ko soxna Absatu waxee rek, ku ne gis na ni maanaam sunu kilifa muy sëñ Muntaxa, maanaam exemple bi mu ci joxe, maanaam boobu rek la ñuy doxe, muy masque yeeg muy waajal ko bu baax a baax a baax ba nga xam ni maanaam kenn duñu ci joxoñ maanaam ni defuñu ko. Kon daal sëñ Assane, ci gàttal noonu daal la daara ji waajale màggal gi, di ñaan suñu borom gën ñoo dimbali bañ koy mën di taxaw saa su ne. Kon bisimilah.
Jërëjëf jëwriñ Badou, mën naa ne kàddu yëpp day delluwaat ci li nga xam ne rek moom mooy ndigal, ne amaana comme niñ ko waxee rek, lépp loo xamante ne tënk nañ ko rek ci waxtaan yi nga xam ne daara doon na ko abal, lépp dañuy fexe rek mu dëppoo li nga xam ni mooy ndigalu sëriñ bi. Kon dañuy ëlbatiku rek ci ki nga xam ne moom mooy soxna Mbaye Ndour, bokk ci commission culturelle daara ji, mu yor wàllu jàngale ak njàng mi, di ko laaj rek ginnaaw ay kàddu nuyoom, maanaam ban taxawaay la soxna war a am ci li nga xam ne moom mooy màggal gi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan suñ boroom mu boole ñu jégal. Waaye niki noonu tamit ñuy nuyu di ziyaara suñu kilifa di suñu baay muy Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke ibnu Cheikh Moustapha al Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, comme niñ koy ñaanalee xalif général Serigne Mountakha Mbacke. Waaye di nuyu tamit suñu ndey daara bi nga xam ne moom lañ fekk si fii tey, muy soxna Mbène Mbacke, di ko ñaanal moom tamit wér ak gudd fan ba li nga xamante ni yéene na ko liggéeyal maamam mu mottali ko. Ah, Sëriñ Assane, nga laajte laaj bu am solo, muy lan mooy taxawaayu soxna ci màggal. Man de mani taxawaayu soxna ci màggal mooy taxawaayu soxna ci lislaam.
Ndax dama gis ni sëriñ bi léppam lu mu woote rek mooy li nga xamante ni suñu borom woote na ko. Wootewul dara dara loo xamante ni dafa safaanoo ak loo xamante ni suñu borom santaane na ko. Ndax ay santaane mooy santaane Yàlla. Moo tax ma ni taxawaayu jigéen ci lislaam, boo ko xoolee noonu la jigéen war a taxawee ci màggal. Ndax soo xoolee ndam yu bëree bëree bëri jigéen daf ko am ci lislaam, te am dafa ami ak jagleel goo xamante ni suñ boroom daf ñu ko defal ci alxuraan. Soo xoolee sax am na ab saar boo xamante ni jigéen lu ko tudde. Kon nga xam ni lool rek dafay doy sëkk-sëkk jigéen lépp lu ñuy def rek ñu jël ci pee, ndax jagleel gu suñu boroom defal ñu ko la. Waaye màggal gi tollu woon foo xamante ni ki nga xam ni moo waral màggal gi amul benn benn jaamu Yàlla boo xamante ni def na ko wala teg nañ ko ko ay nattu ba tax mu ni kaay leen ngeen dimbali ma ci, amut. Doo dégg fukk yoo xamante ni danga koy teg gis ci juróom-ñeent ya ku tedd ki jël ko naan kaay leen dimbali leen ma si, déedéet. Dafa jël juróom-ñeent ya metti yépp tegoo ko, jël benn bi nga xamante ni moom mooy ak cant, nga xam ne nee na li ko suñu boroom may daf ko ci lott ci cant ko lool, waaye ak yéene ñu nit suñu lu baax tax mu ni kaay leen sant le ma ci Yàlla. Kon loolu ñor na ko lool, ndax yàgg naa ñoo dégg ñu ne moo njëkk a yëkkati aw ñaqam def ci màggal gi, kon ñoroon na ko. Waaye taxawaay bi nga xamante ni ñun soxna yi war nañ ko cee taxawee, li ci gën a am solo mooy comportement yi, maanaam suñu melokaan. Ndax dañ ni màggal de buñ ko wootee, dinañ gis ay yeneen jëmm yoo xamante ni ñun ak ñoom bokkuñu woon. Te boo gisee beneen nit rek di nga gis ci moom beneen jikko boo xamante ni mën naa am nekkul ci yow wala bokkoo leen ay jikko. Waaye nga jàpp ni rek ak lum la mën a wax ak lum la mën a def rek, nañu jàpp ni rek ku tedd ki moo ko waral, nañ ko sante Yàlla, def ko ak mbég, te xam ne am nañu bëggoon kat bokk ci ñi nga xamante ni sëriñ bi da leen di tànn pour ñu koy liggéeyal di ko santale Yàlla ci màggalam gi, te Yàlla dogal na ni tey ñu wuute ko wala tey ñu nekk ci leneen. Kon ñun bu ñu suñ boroom dimbalee ba ñu mën ko teewee, nañ ci jàpp def ci lu ñu mën ak lu ñu mënul, ndax sëriñ bi moom ku ne xam na ay mbiram. Te képp ku nekkoon ci daara ji 2018 di liggéeyal sëriñ bi te mu sell lool nag, nga teg ko ci ni mu ko bëggee de laa wax, gis nga yokkute bu baax ci sa yow. Ah, man de gis naa yokkute bu baax ci man. Kon liggéey bi daal liñ ciy soññ mooy ginnaaw bi ñu yoree melokaan bu sell, nañu ubbi suñuy kanam, daal di ku ñu gis rek ñu ree, lu waaye waxit nañu ree rek, ndax mbég mee ko laaj. Ndax yaakaar naa ni safar moom buñ ci xasee ba dugg rek ñëpp naan weeru mbégte mi, ndax yàggul, 4 fan la. May soññ sama bopp foofu soxna yi, di soññaat sama mbokk yi nga xamante ni ñoo fi bokk nekk fii ci kër gi, ni ñun daal nañu génn dal yi, génn néeg yi, te xam ne gan yi suñuy gan lañ, bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu rafle fu ñu tëdd. Loolu daal laa amoon li nga xamante ni maa ngi leen koy dolliwaat, xam naa ni sax ña nga ca. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Mbaye ci kàddu yi am solo yooyu jëme ci soxna yi, waaye rawatina ak li nga xam ne moom mooy, waaye tamit kàddu yi am solo yooyu nga xam ni dañ ko jëmale ci soxna yi, waaye tamit day jëm ci bépp mbokku jullit rek boo xamante ni yaa ngi am fasaaxa di liggéeyal sëñ bi. Kon dañuy ñëwaat ci jëriñ Bécaye rek, loo xamante ni jëriñ Mbaye nga xaw na cee junj tuuti, muy sant. Boo xoolee màggal moom bañ ko dalee dégg ba léegi ci sëriñ bi rek lañ ko mës a déggee mu indi baatu màggal, waaye tamit sant gi mu woote nii, baatu sant bi maanaam soppoon nañ xam lan mooy sant ak naka la ñuy santee. Na yaakaar naa nit booy dugg ci mbir kat war ngaa xam ni nga koy defee ndax mu mën laa jural njariñ. Kon jëriñ Bécaye, boo ñu mën a indi rek maanaam baatub sant, lan mooy sant?
Jërëjëf sëñ Assane, ñu ngi lay santaat baax ci question bi nga posé. Waaw, baatu cant day buñ ko waxee day mel ni doomu aadama moo war a sant, ndax cant day ñett. Cant bi nga xam ne danga koy cant ci sa xol, maanaam loo yëg la ci sa xol nga ne man mi war naa sant. Kon bu ci njëkk day tàbbi ci xol, Kon day mel ni day tàbbi nga yéene sant ci sa xol. Beneen ba ca topp nga wax ko ci sa làmmiñ, cantub làmmiñ, nga xam ne kat sunu borom defal na la li war a tax nga koy sant, nga yëg ne man mi kat am na loo xam ne ni sunu borom defal na ma ko, nga sant ko ci loolu. Wala cant goo xam ne ni danga koy cant ci sa cër. Te ñett yépp di delluwaat sunu borom, ndax kat lépp loo xam ne digal na ko jaamam mu def ko, moom moo lay amal fay. Te ku ne xam na ni boo demee ci suratu Ibrahima, yaa ngi fay fekk muy wax ne la in shakartum la azidannakum, man sunu borom ku sant ma dolli la. Te loolu jàpp naa ni képp koo xam ne jullit nga, waaye képp koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga, war nga cee am lu la leer nañ. Ndax sëñ bi li ñu xam, ñi nga xam ne ni doon suñu borom teg na leen ay nattu ba teggil leen ko, ñooy sant. Waaye ñu ngi doog a dégg koo xam ne sunu borom da ko tegi nattu muy sant, ngir ne kat natt yi nga xam ne sunu borom teg na ko, xam na ni bu ko téewalee ruum rek, njàmbaaram romb na ci mu mën koo dékku. Loolu tax tey jii mu woote màggalam kii nga xam ne ba mu tàmbalee am ba suñu jon Yàlla tey ngi bëgg a yàgg. Waaye saa su ne ngay gis ne at bu jot rek màggalu daaw moo dàqoon màggalu ren, ñun déggaguñ ko. Donte màggalu ren bi ku ne xam ne dafa xew ci mbas, waaye day mel ni sax ci ñun li ñu ci yëg moo ñu dàqal fuuf màggalu daaw. La ñu mën ren mënuñu ko woon daaw. Te na ma ko mën a waxee, samay fukki moroom mën nañu ko waxee noonu. Loolu yëpp day delluwaat si rek ñu xamaat bu baax a baax ne baatu cant ka koy war a woote day nekk koo xam ne ku jubóog boromam la. Kon day mel ni am na melokaan boo xam ne ni boo ko yoree di woote cant tamit, da ngay sonal sa bopp rek, mais cant googu noonu doo ci am ak yokkute goo xam ne war nga ko teg loxo ba di ko wax. Ñun nag ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax ba ñu sunu borom boole ki nga xam ne ba mu wootee cantam gi ba tey digg keneen ku ko royati rek si moom nga ko royee, ndax day am ay kàddu yoo xam ne ni ci moom lañ ko déggee, baatu ndigal, baatu cant. Damay faral di wax ne saa su ne yoonu murit day mel ni dañoo am seen langage bopp, nga xam ne foo mën a taxaw booy wax rek am na ñoo xam ne dañuy njëkk a laaj mooy xanaa yow murit nga, ndax lan sunu borom ni mu ko beree ci nangul gi mu ko nangul, nga xam ne ba mu xamee xàmmee rek la dëgmal sunu borom te mosu ko wan ginnaaw. Bu mu koy liggéeyal, liggéeyal na ko na mu toll, waaye nag ba ko sunu borom fay, fay na ko na mu toll. Loolu mooy dox ba suñu joon Yàlla tey jii, te saa su ne ak tayam su ne day gàcceel démbam, ndax la cay firnde rek tey bu ñu xoolee ci jëmm ji nga xam ne tey moo ko fi nekkal di Serigne Mountakha, di ko ñaanal suñu borom mu yokk ay fanam te may ko wér. Xew-xew yi am ni àdduna yëpp doy na leen sëkk njàngale si ni mu ci doxee, nga xam ne la ko boromam sant wàcc ko, waaye ñi nga xam ne tey jii ñoom la sunu borom teg ci réew mi sax wàcc, maanaam merewuñ ko ci doxalinam, ci njàngaleem. Loolu nag day loo xam ne taale boobu ne danga see war a jël leçon, nga xam ne saa su ne booy jóg di jëf rek ak lu mën a doon war nga koo teg ci xam, waaye tamit war nga koo teg ci ndigal, mooy li ñu doon waxtaane sànq. Ndax kat loolu day mel ni ñun daf ñoo noppal lool, ndax Ñi nga xam ne sax ay kilifa di ay njiitu réew lañu sax, dañ koy wax ne yoonu murit ni ñu tënkoo, maanaam daf leen a noppal ci lu bëri bëri, ndax tey jii amul benn murit boo xam ne ni sa ndigal wala sa bu dee question looy laaj la, xalaat nga ko fenn fu dul ci Serigne Mountakha. Moom la ñuy déglu, lu mu wax lu ne ñu ne waaw, lu mu ne déet ñu ne déet. Kon loolu daf ñuy gën a tënkaat rek, ñu gën a xamal bu baax a baax nan la ñuy ànd ak sëriñ bi, ndax kat ànd nañoo moom te naxuñu. Kon nag ñu gën a xamaat bu baax a baax ki ñoo àndal kan la, waaye gën a tënkuwaat ci ay njàngaleem, ndax njàngaleem gën njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon fekkee am na lenn loo xam ne ñu ngi ko ci mën a wax rek, day mel ni kàddu yooyu lay doon, ñu gën a tënkuwaat bu baax a baax ci loolu, ndax kat li may wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall la mu def ba sunu borom ba sëriñ bi sant ko, keneen def na ko leneen fekk ko ci, mooy toju dëkk gor yi garab def na ko sëriñ bi gërëm ko, keneen def ko leneen fekk ko ci. Kon loolu dafay tënkuwaat si rek, nga xam ne jëf saa yooyu jëf rek na nga jëfal ki nga xam ne moo jar a jëfal, te jàpp nañu ñun sëriñ bi moo jar a jëfal, ndax lim ñu defal lottu nañ ci mën koo wax, te kenn ku ne mën na sedd loolu. Kon ñu ngi wàccee foofu sunuy kàddu di ci question bi nga xam ne moom lañu posé woon suñu Assane.
Jërëjëf jëriñ Bécaye ci leeral yooyu am solo yooyu ci baatub sant. Xanaa day mën nekk liñ ciy toftale rek, ñu wax ni am na ku ñëwoon ziyaara ji si ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Fadal, mu ñëw ziyaar ko sëriñ bi nuyoo ak moom, naka nga def? Mu ni ko Mbàkke ñu mu ngi metti rek ñu muñ. Sëriñ bi ni ko kaay toog nii. Am ku ñëw nuyu sëriñ bi ziyaara ko, sëriñ bi naka def, naka nga def? Mu ni ko ñu ngi sant loolu Mbàkke. Mu ni ko toogal nii. Am ñetteel ku ñëw nuyu sëriñ bi indaale àddee gu takku daa koy jox sëriñ bi. Sëriñ bi daa jël àddee gi jox ko ki nga xam ne waxoon na Mbàkke ñu ngi sant. Am keneen ku ñëw ziyaaraat sëriñ bi indiwaat addiya, sëriñ bi jëlaat addiya ji jox ko ki nga xam ne mu ngi waxoon Mbàkke ñu ngi sant. Sëriñ bi jekki-jekki ni gees ni ana ki nga waxoon, ki nga xam ne waxoon na mu ngi métti ñuy muñ? Ñu ni ko mu ngi nii. Mun ko nay métti ngay muñ rek. Kon da la bëgg a wax ni maanaam ak lu mënti demee, maanaam jullit bi moom ci sant rek la war a sax, xam ne lépp lu teew ci kawam rek ci sunu borom rek la koy delloo, sante ko ko ne loolu mooy nekk tawfeexam. Dañuy ñëw ci soxna Absa rek ci maanaam nga xam ne moom ci fii ci kër gi ñuy màggale yàgg naa ñoo taxawee li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum wér-gu-yaram gi. Kon dañ koy laaj rek commission bi ci maanaam màggal gi ñu jëm nii ak ni mu maanaam wuutee ak yeneen yi ci mbas mi fi teewe, taxawaay nga xam ne commission bi waajal na ko rek ngir lépp loo xam ne sëriñ bi tëral na ko rek ci wàllum geste barrière yi, surtout ci nan la ko naka la ko commission bi di waajee.
Waaw kay, jërëjëf Seydina Assane. Commission santé bu Daara Tazawudu Chubaan moom wax dëgg Yàlla ràññee nañ ko ci liggéey bu am solo bu muy amal ci kër gi at bu jot. Ñu tënk nag ci ndigal, mu nekk commission boo xam ne Sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké daf ko fonk lool, di ñu appuyer, di ñu jàppale ci fànn yëpp, ba tax na at bu jot daf ci diisoo ak ñun, lépp loo xam ne rek soxla nañ ko rek daf ci taxaw ngir ne mu mat. Waaye ren màggal gi ak contexte bu mu tombe, commission santé daf ci am liggéey bu am solo sax, bu raw sax bu mu ci doon def, ndax ku wax mbas moom wax santé, ba tax na puisque liggéeyu bi jëm ci wér-gu yaram yëpp suñu loxo lañ ko teg. Commission bi boobu ba tey mu ngi ci, ñu ngi ciy diisoo, di def ay réunion, di daje, di waxtaan, Di jéem a xool yan stratégie la ñuy teg ngir ñu mën a wëyale liggéey bi. Waaye sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, ndax moom mooy premier acteur bi nga xam ne mu ngi ciy jàppale bu baax ci ay conseil, ci lépp loo xam ne rek yittewoo nañ ko ngir ñu taxaw mbokki taalibe yi rek, mu ngi koy def. Lépp loo xam ne jumtukaay la rek, teg na ko ci suñuy loxo, li jëm ni ay masque, ay gel ak lépp loo xam ne ngir laxas raxas loxo yi rek, teg na ko suñuy loxo ngir nañu mën a taxaw mbokki taalibe yépp. Naka noone commission bi ren dañoo décider lëkkaloo ak commission yi nekk ci daara ji yépp, ndax xam nañ ne mënuñoo dem sans yeneen commission yépp, ndax liggéey bi dafa war a nekk liggéey boo xam ne ñëpp ay xàccandoo dóorandoo ngir nañu mën a liggéey bi mën a mucc ayib. Ci loolu dañoo créer benn cellule d'accueil. Cellule d'accueil mooy bi nga xam ne ñoom incha allah suba seen liggéey ci lay tàmbali. Ñoom ñooy nekk ci bunt bi. Képp koo xam ne dugg nga ci kër gi, dangay raxas loxo yi wa ilaa nga def gel hydroalcoolique, te dañuy assuré wu que ni képp koo xam ne dugg nga ci kër gi, takk nga sa masque. Boo amoo, ñu jox la ci masque yi ñu yor. Loolu mooy ndigal yi nga xam ne jot nañ ko, te itam commission bi ay xalaat la yoo xam ne daf ko tegoon. Suba incha allah lañuy tàmbali liggéey boobu. Ñiy ñaax mbokki taalibe yi rek ñu yombalal ñu liggéey bi, ndax loolu yombul. Dana xawoon nduroog maanaam xoqatal ak yu mel noonu, waaye du loolu. Dañoo bëgg rek jëfe ndigal, tënku ci li nga xam ne moo ñu war ngir ne ñu mun a daas daan mbas mi. Loolu rekk la. Ci loolu itam commission bi dañoo décider ren gën a organiser consultation yi, ndax consultation ñëpp xam nañ ne dafa bari ñoo xam ne dañuy ñëw di ci bénéficier wu, ndax nekkul la ñuy dal ci kër gi. Même ñi nga xam ne dañuy dal aux alentours de kër gi, fii la ñuy consulter woo. Ba tax na am na njort ne dinañ bari lool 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 ay patients. Ci noone lañ décider ne dañ koy gën a organiser ren, ndax daanaka dañuy ñëw doon xaarante ci buntu bi ngir ne ñu consulter leen. Ren dañuy gën a renforcer commission bi, di ci waxtaan ak commission organisation ngir ñu proposer ñu ay membres yoo xam ne ñoom ñooy taxaw jouer benn rôle tamit d'accueil foofu, nga xam ne du am duñu mbokki taalibe yi duñ fa dajaloo di xaarante ngir ñu consulter leen. Dinañ ko gën a organiser ba nga xam ne duñ fa dajaloo. Nombre de chaises yi bu feesee, képp koo xam ne nee nañ la nga patienté ba chaise bu libre rek, nga comprendre que ni contexte mbas bi rek moo tax ñu wax leen loolu, ngeen yombalal ñu ko bu baax a baax a baax. Ci lépp lu jëm tamit ci sensibilisation tamit, commission bi tamit daf ci waxtaan ba nga xam ne am na ay posters yoo xam ne dañ koo tiire, affiché ko ba nga xam ne ci bët bu mbokki taalibe bi ñëwee taxaw ci bunt bi dina comprendre ah ñun luñ ko bëgg a wax. Même bu fekkee taxawul ak benn membre commission bi, dina comprendre ñun liñ ko bëgg a wax ci consigne yëpp. Loolu mu ngi ci bunt bi, xam naa bu fekkee am na ñu ko gisul tamit, bu ñu génnoon léegi dinañ ko gis. Loolu yëpp ngir jàppale rek ci mbokki taalibe yi ci ñu xeex ñu ñëpp mbas mi. Loolu yëpp ci contexte sensibilisation bi la nekkee. Ci tamit lavage loxo yi, ñuy sàkku rek képp koo xam ne am na waxtu wala mu am ñaari waxtu, sa xel na dem ci ne am na ay suba incha allah dinañ jéem xool nu ñu ko organiser, teg ay bërëb, organiser ay bërëb yoo xam ne ay raxasukaay loxo lañ fay teg, nga xam ne képp koo xam ne sa xel dem na ci ne am na ñaari waxtu wala am na ñetti waxtu, nga dem nga raxas loxo yi ba mu set, nga continuer sa activité. Du jël temps, parce que moins de 2 minutes nga def ko, nga jëfe ndigal ba pare xeex mbas mi, nga protéger sa bopp. Yaakaar naa loolu ñun ñëpp mun nañ ko. Ci commission bi daal, depuis lors ñu ngi def ay réunion, di waxtaan, di teg ay stratégie naka la ñu mën a defee suñuy consultation ba pare jàppale tamit mbokki taalibe yi, gën leen xamal tamit mbas mi, gën a jàppale tamit sëñ bi ci ni mu ko bëggee, ndax ñëpp xam nañ ne depuis lors mu ngi ciy diisoo commission bi ci naka la ñu mën a organiser woo ba nga xam ne dinañ màggal ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Jërëjëf soxna Absatou. Kon yaakaar naa liggéey boobu noonu commission santé bëgg day dalale ci ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi. Bu ñu amee organisation boobu rek fas yéene taxawoon ni ko sëñ bi bëggee, Képp ku fi ñëw rek dinañ ko mën a teg ni ko sëriñ bi bëggee. Kon dañuy jox jëriñ Badou rek mu sof foofu noonu, waaye defaale maanaam ab kàddu soññee jëmale ko ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi, waaye fas yéene bokk ci nga xam ne liggéey bi nga xam ne sëriñ bi tëral na ko. Jërëjëf, bismillah.
Jërëjëf sëñ Assane. Kon fii soxna Absatou daanelee rek la ñuy tàmbalee suñuy kàddu, ni li tubaab naan charité bien ordonnée commence par soi-même. Kon soññee bi ci ñun lay njëkke, ndax ñun duñu gan ci kër gi. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo war a dalal gan ñi, defe naa ci ñun lay commencé, maanaam joxe la bon exemple, maanaam takk masque yi te fexe ba ñu bañ ñoo soññ ci ni ko sëriñ bi bëggee. Ndax ku gis sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke mi nga xam ne maanaam mooy sunu wasila, maanaam ci masque beeg ci maanaam li nga xam ne teg na ko lépp ngir màggal gi mucc ayib, ndax masque manqué wu fi, gel hydroalcoolique yi manqué wu fi. Kon nañu ko yombalal liggéey bi. Kon soññee bi dañ koy njëkkee suñu bopp, di soññ waa daara ji yëpp, maanaam ñu yombalal waa commission santé seen liggéey, ndax commission santé maanaam defuñu ko pour daara ji kese, ni ko soxna Absatou waxe. Boo xoolee ñi fi ñëw di consulter wu nekk ci biti ñoo ëpp fuuf ñi nekk ci biir dal bi di consulter wu. Kon ngir liggéey bi gën a yomb rek, kon ñun ñi nga xam ne maanaam ñoo nekk ci kër gi nañ leen yombalal liggéey bi ci masque yi. Ginnaaw ba mu ngi fi doy na sëkk, gel yi doy na sëkk. Kon nañ ci gën a góorgóorlu, maanaam soññante suñu biir def ko. Kon loolu it day jar commission yëpp jàppalante, ni mu ko waxee rek, maanaam nekkatul rôle commission santé kese, waaye commission yëpp, organisation commission yëpp, surtout ci cet gi. Ndax ku ne xam na ni maanaam màggal cet la, donte mësuñu cee jóg, waaye contexte bi nekk moo ko laaj. Kon day yellu ñu gën cee nekk, gën a set, gën a wane bon exemple. Defe naa loolu daal bu ñu ko defee incha allah dinañ màggal ci jàmm, te it di ñaan suñu borom gën ñoo dolli kàttan, gën ñoo may wér ban koy defee saa su ne rek ni ko sëriñ bi bëggee, ndax lépp du jóg ci ndigal daal. Moom yàlla na ñuy sax ci ndigal rek di ko màggale noonu. Kon sëñ Assane, defe naa ne loolu moo nekk kàddu yi ñuy tubaat baax.
Amin yaa rabbal alamin. Jëwriñ Badou, kàddu yi mate na. Xanaa dañuy ñëwaat rek ci ki nga xam ne mooy soxna Mbaye, mu dolliwaat rek ay kàddu soññee, tëjaale waale ko, ndaxte ñu ngi waaj a yëkkati jotaay bi.
Waaw sëñ Assane, suñuy kàddu soññee yëpp dafay delluwaat rek ci ñuy teral gan ñi, ndax cant moom ni ma ko waxee woon sànq rek, jëwriñ Bekaay tamit wax ko sànq nu suñ boroom moo bëgg nit ki cant, ndax moo ni ku sant ma dolli la. Kon xam nañ ni li ma ni sëriñ bi moom yàlla rek ko ko ñor, te ay mbiram rek lay xool di ko copier. Ndax soo xoolee baatu cant, comme ni ko jëwriñ waxee sànq rek, fu ñu ko déggee rek dinañ xam ne loolu ab murit moo ko wax. Dañuy cant, murit yi ñoo koy woote. Kon ba tax na cant gi nga xamante ni moom la woote mu tombeek 18 safar bi, ñun moom daanaka dem nañ ba nga xam ni safar moom bu xasee ba teru rek commencé nañ ci cant gi, ndax dañ ciy dëgg di def lu ñu mën ak lu ñu mënul, ndax am ci li nga xamante ni moom la ñu ci yéene mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Donte lott nañ sax ci defal ko ko ni mu ko bëggee, waaye ñu jéem ci suñu kemtalaay kàttan, ndaxte moom kat daf ni màggalam gi daf ko teg ci ñetti point. Ba tax mu wax ci benn bayit bu am solo ni sababu xaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha. Ñu waxaa mu ni wa an akuna shafian li xawmi, waaye wa an akuna daiman li xawmi. Nee na ñu jóge foofu sëñ Moussa Ka daan ni budul ko nag demam nga wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraani. Mu waxaat ni ku màggal bisub tukkeem ga, ñu ni ah, mu ni aj nga umra nga. Kon yaakaar naa ni dara desatul ci safar. Kon li ci des mooy ñu góor-góorlu bu baax a baax ba li nga xamante ni ku tedd ki tënk na ko wax ko ni moo ci nekk, ñu fexe dabu ca loolu. Xam naa ni sax dina lot pour ñu defe ko ni nga xamante ni noonu la ko bëggee ba mën ko caa amee, waaye ñu def ci loo xamante ni kat bu ñuy woon jameet suñu kanam dañuy yokk paa rek, waaye duñ defarwaat. Loolu daal laa am ci li nga xam ne ñu ngi koy soññuwaat suñu bopp, di ko soññu mbokk Taalibe yi, rawatina soxna yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ca waañ ba. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Daf ni képp koo xamante ni nekk nga di gëm Yàlla, waaye gëm nga ni ëllëg yawmal xiyaam luy am la de, na nga teral say gan. Te gan moom ku ne xam na ni gan moom ganale rek lañ ci xam. Kon daal li may soññeewaat, na neex, na sell, nañ ko joxe it ci kanam yu leer. Bu ko defee ñiñ koy jox ñu sawar koo jël. Foofu daal la ñuy wàccee kàddu yi, di tuubaat bu baax ci kàddu yu dëng yi jaxasoo yi, xam ne yéene baa ngi fi ak bëgg-bëgg bi, waaye lottu nañ ci def ko. Ñuy ñaan suñu boroom ñu yàgg ko fee tase, te liñ fi def lépp wut si ko fii ci barab bu sell bii di Touba, ñu tase fee ngërëmul suñu boroom, tegal ñu ko ci loxo sangu-sang yi Seydina Muhammad, ñu dëkkaaleeg moom ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf soxna Mbaye, xam naa laaj bi ñuy tëjee rek dañ koy jëmale ci jëwriñ Bécaye. Kon biñ ko fas yéenee laaj rek, ki nga xam ne mu ngi ñëw di màggal si, ku ne xam na ne tamit sëriñ bi fa mu tegoon jaamu Yàlla, ne da ngay dégg ci ñi nga xam ne ñooy wax ñu ni sëriñ bi jaamu Yàlla bu doon portion la, portion bu ne utiliser na ko nu ko mbindeef mësta utiliser. Kon ñi nga xam ne ñu ngi fii di ñëw fii di sant la sëriñ bi boromam, ndax maanaam war nañoo mën a nekk rek ci li nga xam ni moom mooy ne ci activités yi màggal gi, ba maanaam farata yi nga xam ne war nañ koo joxe am ko seen diggante seen borom, ñu koy bàyyee noonu muy naax saay.
Jërëjëf sëñ Assane. Waaw, loolu day lañ ciy wax rek mooy ki nga xam ne tey moom la ñu nekkal, muy Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, nekkal fi Sëñ Touba. Ku nekk gis na waxtu bu jotee moo ñu koy jiite. Kon loolu jàpp naa ne jàngat la si képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw di fi màggal si, nga xam ne lépp loo xam ne li jëm na si jaamu Yàlla nee na luñ ko, ndax lu jiitu bés bi njàngum Alxuraan bi tàmbali nañ ko bu yàgg, njàngum xasida yi dakkul. Kon tey lan moo des mooy bis bi nga xam ne mooy 18 safar bi nga xam ne moom lañu fas yéene màggal. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñëw di màggal si, na nga xam ne fii barab bu ñuy defaroo la, te fi nga war a setee nag boo fa tilimee jàpp naa ne dootoo set. Te ñun dañu gëm ne fii dañ fay ñëw ngir set, dañ fay ñëw ngir jël fi salaire boo xam ne ci sunu dund mënuñu koo am si benn bis bu dul 18 safar muy màggalu Sëñ Tuubaa bi. Ndax amul benn murit boo xam ne yaakaar nga fay bu ëpp màggalu Tuubaa amul. Kon lañu war a jàppaat mooy joxaat war ma dëkk bi comme ni ko bëgg borom bëggee woon. Bu ñuy ñëw ñu sellal suñuy xol, sellal suñuy jëmm, sellal suñuy jëf, te xam ne kat fii barabu jaamu Yàlla la. Ba ko sëriñ bi sanc, da koo sanc ci jaamu Yàlla ak liggéey. Kon képp koo xam ne yaa ngi fiy ñëw, na nga sàmmoonteeg li nga xam ne moom la borom bëggoon. Ndax saa su ne dama koy faral di wax, dañoo am koo xam ne day sëkk ci exemple ci yoon murit, muy maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne bañ fi dencee sëriñ bi, moom ci la ne barab bu ñu denc sëriñ bi noppi na faa.
Di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi santaat suñu borom bu baax a baax, tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba bu baax bi ñu boolee ci tànneefu boppam te def ñu ay murit. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ni ki noonu di ko ñaanal suñu wasila, suñu bunt ci Serigne Touba, Serigne Cheikh Awa Balla, di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi ba naal bi nga xam ne naal na ko pour liggéeyal ko maamam ji mu fekke ko te wér te yàgg fi lool. Di ñaanal tamit suñu ndeyu daara soxna Mbène Mbàkke mi nga xam ne moom la ñuy àndal ci liggéey bi, te wax dëgg Yàlla saa su nekk mu ñuy teg ci yoon, di ñu xelal ba fii daara ji yegg tey mën fa egg. Moom it ñu koy ñaanal bu baax, di ñaan suñu borom sàmm ko te wéral ko. Ni ki noonu di ziar mbokk taal bi yëpp, di ziar mboolem jëwriñ bi nekk ci daara ji, di ziar soxna yi ci njiital soxna Mati Joxaane mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di ziar ñëpp ak tuutànk yi ñëpp, di tubaat bu baax ci kàddu yi ñu war a yëkkati, waaye da di loo xam ne lu mënta ñàkk la, ginnaaw dañoo ànd di liggéeyal Serigne Touba, di ci santal Yàlla bu baax. Kàddu yi ñuy yëkkati nag ci ñaari ponk kese la. Bi ci jiitu mooy sant mbokk taalibe yi, ndax ni ñu sëriñ bi boole woon ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu ànd bokk te ñuy liggéey ci keppaaru Serigne Cheikh Awa Balla. Te wax dëgg Yàlla kenn ku nekk xam ni bi màggal bi weesu lim ñu xamaloon mooy bu ngeen ñibbee tàmbali war leen liggéey jëmee ci màggalu déwén. Te wax dëgg Yàlla mbokk taalibe yi, comme ni sëriñ bi diglee ci wàccaay màggal bi, nga xam ne li mu woote ci bisam bi ne bu yegsee fii na ngeen ci ñëw ñu ànd sant si suñu borom ci ñett fànn, muy jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Wax dëgg Yàlla mbokk taalibe yi, ni ko sëriñ bi diglee woon, ñoom ñëpp daara ji yëpp, muy mag muy ndaw, muy góor muy jigéen, wax dëgg Yàlla aju woon nañ ci ndigal loolu te di ko matal. Li ci jiitu muy ci wàllu alxuraan bi, wax dëgg Yàlla dañuy santaat bu baax waa commission culturelle ci njiitalu jëwriñ Bekay Camara, ndax ni ko sëriñ bi digle woon ci waajal màggal ci wàllu alxuraan ba màggal bi weesoo ba tey, wax dëgg Yàlla ay bis bu jot wàccee nañu ay kaamil waajale ko màggal gi, jàng ay jukki te it durus ay xasida jëme ko ci wàllu màggal gi. Kon ñu ngi leen sant, di sant képp ku bokk ci commission culturelle bi. Di niki noonu di sant bu baax waa kuréel gi tamit, ndax wax dëgg Yàlla ku ne alxuraan teg ci xasida yi, te wax dëgg Yàlla ñoom it ak fi jamono toll ci mbas meeg yëpp ak ñuy jot xewee manqué ci ñenn ñi, wax dëgg Yàlla ñu ngi bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, di jaayante ngi jëmmi Sëñ Tuuba, nekk ci répétition yi ba saa su ne bu ñu jàngee, wax dëgg Yàlla turu daara ji feeñ fa. Kon ñu ngi leen di sant ci ñu jël sant boobu di ko teg ci jiitalu ci jëwriñ Abdou mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréel, waaye di sant waa pôle kuréel ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi ci kuréel ñu ngi lay sant bu baax, te di ñaan Sëriñ Tuubaa xewal yi nga xam ne mu ci xaside yi ñun buñ koy séddoo Yàlla bu la ci kenn ëppale, barke Borom Tuubaa. Ñu ngi noonu di sant bépp commission rek, ndax ku lim da ngay jum, amul commission boo xam ne wax dëgg Yàlla liñ la digoon ci màggal bi nekkoo ci, muy commission sociale, santé, culturelle, ñëpp rek Képp ku yor commission rek ñu ngi lay sant bu baax. Li sëriñ bi digle woon ci wàccaayu màggal bi, wax dëgg Yàlla waaj nañ ko. Ci benn ponk bi si des muy ci wàllu bernde yi, wax dëgg foofu tamit dañ ci santaat bu baax mbokk taalibe yi, ndax am na ay sas yoo xam ne waa finance defoon nañ ko, ñoom it ñu leen sant bu baax ci njiital jëriñ kay cam. Te loolu wax dëgg Yàlla mbokk taalibe yépp, muy góor muy jigéen, kenn ku nekk fësal nga sa yéene, génnee sa xéwal def ci ak jamono ji ni mu toll. Wax dëgg Yàlla kenn ku ne amoon jaaxle ci màggal bi ak mbas mi nga xam ne dugg na ci réew mi, te kenn ku nekk amoon ak jaaxle ci màggal gi nan la war a mel. Waaye santaat nañ ci bu baax a baax, ndax gis nañ jéego bi nga xam ne am na ko, daara ji am na ko ci ren par rapport ak màggal yi ñu weesu. Te loolu rek mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi, sa tey bu nekk gàcceel sa démb, te loolu feeñ na ci liggéey bi. Te képp ku nekk ci daara ji rek def nga ci si yitte, jël nga sa xéwal def ko ci. Kon ñu ñaan Yàlla ngeen daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Waaye tamit di sant ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla duggaat nañ ci listu jaayante yi, ñu mel ni ñi bokk ci wàllu gëléem bi joxe ci seen xéwal, ak ñi nga xam ne ci wàllu collation bi, lépp wax dëgg Yàlla mbokk taalibe yi def nañ ci ay jaayante te gis nañ ci yokkute bu baax a baax. Ñuy santaat bu baax a baax mbokk taalibe yépp te di leen xamal ne liggéey bi noonu rek la. Di sant ñëpp rek, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool ci liggéey bi muy doxee. Di sant mboolem jëwriñ boo xam ne yaa ngi jiite ab commission ci taxawaay bi lépp, wax dëgg rafet na.
Kon jërëjëf, mu nekkoon jëwriñ Lassana Camara, jëwriñ daara Tazawudu Chubaan. Jamono yi suñu borom def mu xaw a génn, waaye ñu ngi koy ziar fa mu ne ak lépp lu mu wuti suñu borom jàppatal ko ci barke borom Touba ba mu ñëw àndaat ak mbokk taalibe ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Waaye itam di ko ñaanal leen noonu ñoom fa nekkandool, muy jëwriñ ñoom Massamba Kam Joxaane, ñoom sëñ Njaga, ñoom si Lamine Fall. Waaye di ko ñaanal tamit ñëw jëwriñ Saliou Camara, Saliou Kane ak ñi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Seck. Di ñaan rek ñoom ñëpp xam nañ ni fa ñu nekk seen xel mosut a jug ci daara ji, ne waxtu bu jot ñu ngi nemmeeku liggéey bi nga xam ne moo nekk ci daara ji. Di leen ñaanal rek suñu borom defal leen tawféex ba lépp duñu wuti rek ñu mu jàppande ba ñu mën a àndaat ak mbokk taalibe yi li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon mbokk taalibe yi, loolu moo nekk plateau spécial bi nga xam ne indiloon nañ leen ko tey jii ci 16 safar. Ñu àndoon teeg jëwriñ Bekay Camara, mu teewu leen fi jëwriñ Lassana mi doon yëkkati kàddu sànq, ak secrétaire général jëwriñ Badou Kane, ak ki nga xam ne mooy Soxna Mbaye nekk ci commission culturelle bi, ak Soxna Absadou jiite commission médicale bi. Kon dañ leen di wàcc foofu kàddu yi rek, di leen tuubal lépp lu ci jub sunu baaxu borom la, waaye lu ci dëng rek sunu matadi la. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li saahi muslimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.